Tanim TV. Tanim TV nekk seen chaîne YouTube bu bees ñu jagleel ko wàllum xibaar. Lépp lu ngeen yittewoo ci ay xibaar, moo xam société, politique, économie ba ci biti réew, lépp Tanim TV dina leen ko jagleel. Wàllum diine it dina am ay émission yu am solo. Daw leen gaaw ngeen abonné wu ci chaîne YouTube Tanim TV. Tanim TV, yéen rekk la fi nekkar ngir ay xibaar yu wér te wóor.
Asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. Ginnaaw sant Yàlla ak julli ci yonantam bu tedd bi, ñoo ngi leen di nuyu te di leen siyaar, di leen baalu àq tey baalu àq ñëpp, di ñaan Yàlla di ñu defal jàmm fu nu mën a nekk. Dellu siwaat nañ seen jataay bi ñuy wax Taxaw Gestu, ñu di ko amale seen site bi ñuy wax Tanxim TV. Mbokk yi, ñu indi benn leeral tuuti. Danoo ubbiwaat beneen site boo xamante ni danoo indi turu site bi dëgg ci arab, mooy Tanxim TV, mooy fa nga xam ne mooy jàkkay Soxna Aysa ja fa mu nekk ca Madina. Bu ko defee, Tanim TV bi tamit mooy site bu mag bi, waaye jubu gi gépp rek mooy benn béréb bi ci leen ko màndargaala ngir tuddee ko ko. Xañ na bii dafa gën a siiw ci turu wolof yi, ñuy wax Tanim TV, ñii di wax Tanxim TV. Moo tax ñu ne nan far ubbi ñaar yépp, bu ko defee di ci liggéeyal sunu askan, di ci laabirante jullit yi, di ci xelante lépp loo xamante ni dina jural njariñ, ñu ko ci waxtaane. Tey nag ñu bëggoon a waxtaane, balaa boobu ñu ngi wax ne képp ko xam ne gis na Tanxim TV bi, mu abonné ci, jàppale nu bu baax a baax, ndax dañu cee bëgg gën a yaatal liggéey bi rek. Tey dañoo bëgg a waxtaane li xew ci penc mi, muy salafiste yi wala waxaabi yoon yi, ñu jàpp ci ki ñuy wax Masseck Sarr wala Masik Sarr sax lan war a wax, Masik ku sikk la. Lii ko dal nag, dañoo wax ne dañ koo jàpp ci pëlisu Ndar bi, ndax kàddu yu ñaaw yi nga xam ne daana ko dégtal jullit yu bari ak i taalibe murit, di wax ci Sëriñ Tuubaa wax joo xamante ni ku ko dégg rek mu metti la. Boo dee jullit wala boo dee nit ku yiw sax dana la metti. Te fekk ne réew mi moo tëddee kenn du fajal sa bopp. Moo taxoon ñuy taaxeerlu rek waxtu wu nekk, jàpp ne bis dina ñëw ñu mas noo fajal lii ñuy naqari, ñu koy wax suñuy kilifa. Te ñoom ñu bari ci lool. Boo xoolee tey ku mel ne Alpha Ba nekk bitim réew, daanaka yu mel nii moo koy faral di ko gën di ko influence ci nit ñi. Te moom gis ngeen ko, daanaka ma nga bitim réew. Buy ñëw fii nee na dina fi ñëw, waaye buy ñëw day làqatu ba génnaar réew mi. Neew na duñu réew, waaye yooyu yëpp day làqatu. Te lim ciy gën a def mooy lor ci ñi dëkk fii, ndax da leen di influence, ñoom ñuy wax ba fàtte ne ndekete fi mu nekk bokkut ci ñi ngi ci Sénégal, te mën na noo xëy xëy ne leen tiib, te moom kenn mënu koo def loolu. Oustaz Mor Kébé waxoon na ko ne ko ñu mel nii dañ ñoom ñi nekk bitim réew dañ ñuy lor di wax wax joo xamante ni lu bari ci suñ kaw lay daanu. Tey mi ngi nii, ku mel ni Maam Góor déggatuñ ko lu bari, tëjoon nañ ko ci kaso bi. Omar Sall tëjoon nañ ko ci kaso bi. Am na beneen jigéen boo xam bu yàggut tëj nañ ko ci kaso bi, xaw ma nu mu tudd. Wax ju ñaaw ji dañ koy wax ku mel ni Abu Jamil, kooku nag moom moo ci gën a kii, ndax moo yor daaru sunna bi. Lu ci nit wax moo koy jël dugal ko. Moom li muy yekk tarixa yi daf mel ni man dama jàpp ne kenn dafa jógul ngir jéem koo saafara, waaye nag bisam lay xaar rek. Abu Jamil moom jàpp naa ne ñun ñëpp war nañ koo jógal, ndax wax ju ñaaw ji muy wax ci tarixa yi. Beneen bi ci des, gis ngeen Abdou Karim ma le nekkoon Gàmbi, wax ju ñaaw joo xam ñoom ñii dañ koy supporter. Te gis nga saaga yi dafa amoon kilifa gu baax, sëñ Abdou Aziz Touré bu Faas, mos naa def benn audio yónnee ko ku mu jàpp ne seen kilifa la, seen kilifa la, ndax moom la ñuy tuddoo. Mu envoyé ko audio ne ko bëggoon naa de nga wax ci xale yi di saaga ci internet bi, ci internet bi. Kooko ne ko xale yi dañoo ci yem noonu nga leen gisee rek ni laa leen gisee. Waaye bis booba lu nekk yekk nan ko sëñ Abdou Karim, sëñ Abdou Aziz bu Faas Touré. Waaye gis nga di tooñ kilifa ak di tooñ tooñ jëmmi tooñ ci lislaam la Yàlla àndut ak kenn. Ak koo mën a doon, boo koy def sa bis dina ñëw. Xam nga Dafa am yoo xamante ni ak ñaar daf cee aju, ak reewande gu ëpp ak iñaan gu ëpp. Xam nga ko toll ni Sëñ Tuubaa, li ko Yàlla may fii ci réew mi, bu fekkoon ne ñun li nu nekk wérut sax, respect da cee war, ndax mbooloo mu toll ni topp benn nit, am ci moom ak gëm-gëm, am ci rawatina koo xamante ni lu leer naññi lay wane. Te ñoom li leen di wane ak iñaan ak yaradiku mooy képp koo xamante ni maanaam man mu mel ni comme man mii di wax, ñu jël ma adressé ma ne man maay Sëñ Tuubaa, maay yoonu murit. Man mi nga xam ne mën na maa lu nekk ma dugg ca, lu ne ma génn ca, ñu adressé ma ne gis ngeen yoonu murit ñooy kii, ñooy nàngam. Beneen bi ci desaat mooy ñoom li ñuy def, jàpp naa ne lislaam bëggu ko, te yii ñuy def mën nañ koo saafara, mën nañ koo saafara. Benn ngi nii ak yeneen ak yeneen. Bis bu nekk ñu jàpp leen fi ñu toll fee mu nekk. Yonante bi sallallahu alayhi wasallam dafa mas a togg Muaas ne ko dee leen xool li ngeen di wax, yi ngeen di waxtaane, dee leen ko xool, ndax yooyu kat bare na ku nekk sawara koo xam ne dafa juutu, boppam féete suuf, tànkam féete kaw, te la ko waral mooy ngóobitu làmmañam, ngóobitu làmmañam loola moo ko waral. Kon dee leen moytu. Mu ne ko ah, ba li ñuy wax di kii rek. Mu ne ko ah, yow de Muaas, féex nga lool, féex nga de, ku dal xel nga. Waaye loolet ñi nekk sawara, ñi nekk ci kaso yi fi ñu toll, boo xool laajoon la leen fa yóbbu, seen jikko ju ñaaw ak seen wax yu ñaaw moo leen fa yóbbu. Moo tax yonent bi sallallahu alayhi wasallam waxoon ne ku ma warlul ñaar ma warlul la àjjana, ku ma téyel li nekk ci diggante ñaari ŋaamam mooy làmmañ ak li nekk ci diggante ñaari poojam ma warlu la àjjana. Ñoom nag ñaar yooyu téyewuñ ci dara, téyewuñ ci dara. Alpha dégg ngeen ko, fii la jóge dem Maroc. Ndaw si moo nettalil boppam, moo nettalil boppam. Gis nga xamadi ak reewande. Reewande moom boroom xam-xam yépp wala dañuy dëppoo ci ne kenn mënu koo ñàkk, kenn mënta ñàkk ab yar. Koo xamante ni say waajur yarunu la, àdduna dina la yar, dina la def nin def ma sekk saar, jël la yóbbu la kaso ba, wala nin defoon Omar Sall, wala nin defoon Xadi moomu, wala bu fekkee ne mënu laa yar foofu, ëllëg dana la takk, boo duggee ci bàmmeel, bàmmeel dana la yar. Kon ab yar mënee su koo ñàkk. Yi ngeen di def nag, jàpp ne dañ cee mënut dara. Tax gis ngeen ñun saaga kenn d'accordu ci, te ñun li ñuy xeex ñun war ngeen a xam ne dëgg la. Barki démboo njaay bi ñuy wax Maam Balla Cissé jóg di wax saaga, waxuma la ñun personnellement, ñun ñi nga xam ne rek dañ koo xam muy sunu mbokk taalibe, ñun ñëpp dañoo génn démentir ko ne ko li nga def jaaduwul, d'accorduñ ci, d'accorduñ ci. Te ku nekk ku gis Maam Balla xam ne moom dëgg-dëgg la muy def du moom mooy def, xam ne keneen a koy def la, wala Maam Balla mën nga koo bañ a considérer comme keneen, ndax xaj na yi muy def mën nañ ko influencer ci ginnaawam, te loolu la. Waaye magam rakkam jum bokkal ndey ak baay moo génn publiquement dénoncé ko, wax ne li muy def d'accordu ci, te yéen ñi mu koy wax di ko jëmale ci yéen, faj leen ko, faj leen ko. Ndax loola bu fekkoon ne loola def ngeen ko nii nii ma sekk def, ngeen jóg publiquement wane, mais yéen a ngi koy layal di dagg fee, di couper, di def naa. Te li mu wax lu leer naññ la, saaga bu leer naññ la saaga jëmale ko ci Sëñ Tuubaa. Ñoo xam ne ñoo la ëpp doole, ñoo la ëpp xam-xam. Sunna bi ngeen di wax sax ñun ñoo leen ko ëpple. Li ñuy jàng ci alxuraan ak li ñuy dundal ci sunna, wallahi la asim dundalu leen ko, dundalu leen ko. Li ñuy def ci lu baax ci wàllu social, yéen a ngi woote nii di wax ne ma sekk da ngeen a bëgg pour ñu jàppale ko, ketal ko pour mu am lu mu jële avocat ak lu mu yóbbu këram, lu mu yóbbu këram. Bu doon ñu ne kenn dong fi mu toll, gis ngeen ne bu fekkee avocat yu ñu wut, ñun kenn nit dong mën naa jël 100 avocat yoo xam ne du ci laaj kenn, mel na moom dong mu koy génne. Yéen amu leen doole yi buñ leen tooñee ngeen défendre seen bopp, amu leen doole yi génn xaalis, amu leen dara. Kon kay waroon ngeen a noppi. Doole xam-xam yi tamit amu leen ko, waroon ngeen noppi. Xam nga kii génn barki démb dal ci tarixa yi di wax ne kurus, xam nga niiw xam-xam moo ko def kurus. Amul benn texte buy wane ne kurus dafa araam wala kurus bidaa la, amul, amul benn texte ñëwul, benn texte ñëwul ne yonent bi daana jëfandikoo kurus. Waaye mbir mi du ci loolu. Mbir mi dañuy xool ba xam lii du Ku nekk xam na ne yonent bi sallallahu alayhi wasallam duggul woon avion pour dem Màkka, mës a dugg avion. Ndax day tax ñu ne avion bi daa la? Dañuy xool ndax jaamu Yàlla gi ngay def, avion bi moyen la bu lay yóbbu Màkka pour nga mën a dem defi say farata. Ndax kii wax ne kurus per bi, benn per, per bu nekk, peru kurus ak per yëpp ñoo yem, ñoo bokk benn sens. Fii nga amoon yéene tabax fi jàkka ak fële nga am yéene tabax fi duus, ndax ñoo bokk benn kii? Bokkunu. Fi nga xas ba ne jàkk nga sax mënatoo koo soppi ne na potu sàmbul bii nga xam ne potu sàmbul la boo xamante ni ay kii lay def, ndax pol boobu ku la ci tibbaloon ne la lekkal ci bu bees tàq dem indi la ko, ndax di nga lekk? Ndax lan mooy yéene ji bokkunu. Kon bul wax ne ñoom per yi rek ñoo bokk. Mbir mi mën naa bokk, waaye la taxoon ñuy liggéey mbir ma moo tax. Mënoo ne fii duus nga koy def ba ci yàgg, wala jàkk nga koy ba ci yàgg nga ne foos laa ko bëgg a def. Mënatul am, ndax yéene nga ko jàkk ba noppi. Xam nga day am yoo xamante ni ñun ñi sunu àlliwa gàtt sax dañuy xam ne lii ñuy wax ñoom dëgg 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 ak iñaan moo ci lalu ak xamadi ak reewande. Reewande nag sëñ bi jërut jaay. Gis nga yii ngeen di def da leen di gën a néewal doole rek. Man jàppoon naa ne daxwa sab daxwa dong génne ci loo lépp loo xamante ni ak tooñ la nga génne ko ci, ndax Yàlla du faral kuy tooñ, mënu koo faral, mënu koo faral. Donte da ngaa jublu ci sa xol pour ŋàññi genn kilifa diine te tuddoo turam, waxoo luy tax sax ñu, waaye sa yéene ci boppam mooy loolu. Yéene jooju Yàlla dala koy delloosi. Te nii ngeen di def bañ a tooñ di tooñ nii, yaakaar naa ne du leen jig de, du leen jig de, ndax lu bari dañ leen ko yàqal. Tey waa ji doon wax ne doon waxtaan ci RTS, ak RTS télé la boobu ñëpp bëgg faa nekk, yow nga dem di fa nekk di kokkali lislaam ak di kokkali tarix ban jëlele fa. Léegi sab daxwa arrêté wu. Dégg naa koy wax ne am na rajo yoon ko dàqoon, waaye daxoo ba day continuer, rajo yee fay na, ñooña fay nan. Loolu du mbir mi de, du mbir mi de, du mbir mi, du mbir mi. Jàpp naa ku woote rek, woote ci Yàlla rek, yem ci li nga gëm nga wax ko, li nga gëmul nga maandu ca, bañ caa nekk di ca sabooteeg di ca kii, ndax li nga gëmul am na ñu ko gëm. Loolu dafa bokk ci maandu. Yow li nga gëm woote ci rek, demal wooteel ci li nga gëm rek, dem wooteel ci li nga gëm rek, wooteel ci li nga gëm rek. Te yow yaa ngi bëgg ne dangaa bëgg ay nit ñu ñëw, yow yaa nga bëgg ne tarixa yi dangaa bëgg ñu màbbu, li nekk ay caaxaan la, biddaa la. Bu fekkee woote leen kay, yow fexeel ba naxtaan leen, donte bu doon da nga leen di fay ñu lay déglu, nga fay leen ngir ñu ñëw. Mais nit nan nga koy wax ne ko dama laa bañ, dama laa contre? Bu nee nitu tasuuf la nga ne baaxul, bu nee nit la koo xam ne dafa bokk tarixa nga ne tarixa baaxul. Ah, ci ko xamante yi ngay def ci jaamu Yàlla yépp, amoo benn jaamu Yàlla boo ne di nga ko def te ñoom duñ ko def. Yow mënoo ne benn jaamu Yàlla bi dama koy def te ñoom duñ ko def. Ban jaamu Yàlla la? Doone du mooy damay woor te ñoom wóorul, doone damay julli te julli, doone damay dem Màkka te demunu ko. Waaw, kooku loo koy sikke? Kooku boo xamee ci moom sikk sax, sëñ bi da ngaa war a xam ne maanaam nit ki suy def ñaar, suy def loo xam ne ak mooy Yàlla la ak def lee, lu ci gën a not, yow koy xoolal lu ci gën a not nga jéem ko ci ay encouragé. La ca des mu day njuumte la wala ñàkk xam nga gindi ko ci. Mais ak xamadi goo xam ne réew a réew a réew ba mu Abu Jamil moom, yaakaar naa bisam dina ñëw. Abu Jamil moom mënul dund nii rek, dund nii rek te bisam ñëwul. Ndax parce que li tax toujours ngay ŋàññ ay nit di yow fu nu waxe wax ju bon nga ñëw dugal ci ne daaru sunna la, fu nu waxe wax ju ñaaw nga ñëw, lu ñaaw lu nekk nga dik ko di croix si photo Sëñ Tuuba, Alaaji Malik, Baay Ñas ak ñoo ñëpp di wax wax ju ñaaw nga ko ciy wax. Ñoo ngi taxaw fii di ñaan Yàlla may nu wérug yaram ak wérug diine, yaatal sunu wërsëg, boole nu ci mujj ga rafet. Salaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu.
Tanim TV, Tanim TV nekk seen chaîne YouTube bu bees ñu jagleel ko wàllum xibaar. Lépp lu ngeen yittewoo ci ay xibaar, moo xam société, politique, économie ba ci biti réew, lépp Tanim TV dina leen ko jagleel. Wàllum diine it dina am ay émission yu am solo. Daw leen gaaw ngeen abonné wu ci chaîne YouTube Tanim TV. Tanim TV, yéen rekk la fi nekkar ngir ay xibaar yu wér te wóor.